Subhanallah, loolu rek moo jaadu. Sell ñeel na ko moom Yàlla, amma yushrikun, ca lanu koy bokkaale. Kon Yàlla, ku gore waroo koo bokkaale. Moo tax daawakat yi dañoo war a taxaw taxawaayu docteur, di faj feebar yi ci xol yi. Feebar yi yaram yi garaaw na certes, waaye feebaru xol yee ko gën a garaaw. Ndax feebaru xol yi bu nekkee ci yow ba nga deewaale ko, sa lu bari mën na yàqu. Mbokk, bul gis sa bopp, bul yéem sa bopp, bul yëkkati sa mbagg, bul ne mën a mën a du yow. Gis sa bopp nag dafa bari lu muy yóbbee nit xamiyatal jaahiliya, muy ceddo gu njëkk ga. Caay-caayug ceddo googu, réerug ceddo googu bu nekkee ci yow, jikko yu soof ngay amee, te jikko yu soof yooyu ba ca jiitu mooy gis sa bopp. Koo waxal, seytaane dala koy nëbb, wan la sa bopp. Dina xam ni duma moroomam, mën naa la bàyyi àdduna ak àllaaxira. Loolu bu ko nit waxee ne ko sëñ bi déet, waaye mën nga koo bàyyi àdduna, mais àllaaxira moom loolu amu fa, fii la yem. Léeg-léeg ñaari jullit njuumte lu doy waar dal leen, muy tongo. Tongo, tongo nag saa bu amee, am na kuréel nekk ci moom. Du xam ngeen tongo? Tongo saa bu amee, am na kuréel nekk ci moom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf noo wax ni yellul ñeel aji gëm muy tongu mbokk jullitam lu ëpp 3 fan. Certes mer dina am, réeroo mën naa am, waaye dogoo jullit da koo war a ragal. Te li tax mu doy waar, ñaar ñi tongoo, suñu deful ndànk, yërmande Yàlla du dellusi ci ñoom. Ndax rëy ku mu nekk ci yow, dellu ginnaaw du la yomb. Kon rëy gi nekk ci yow, mbokkum jullit, fexe koo génnee, te nga xam ni kenn nga ci jaamu Yàlla yi. Yëgal ni doo dara, jàppal ni doo tus, waaye bis boo yëgee ni dara nga, looloy war a nga ne Ibrahim dina xam ne man ak moom la, man dinaa ko tëj wala dinaa ko nàngam. Mën a romb Ibrahim, doo ko sax sarax assalaamu aleykum wa rahmatullah, doo ko ko sax sarax. Mooy jàmm Yàlla, Yàlla na nekk ci yow. Lu tax doo ko ko sarax? Mooy seytaane mooy liggéey ci sa xol, naan la xoolal, bu mu la fontoo, bu mu la jaay yu amul. Nga dem nag ba commencé yëg sa bopp naan dina xam ni man ak moom la, dina xam ni maak moom la. Mbokk, képp kuy woote woo diine, feebar bii nekk ci yow, wéragoo de, war ngaa faju. Wéragoo, war ngaa faju. Li gën a grave nag, su tongoo amee ñu leen di jubale, nga mën a taxaw bañ ne doo juboo. Kon da nga bëgg a bokk ci at taifatul baaxiya, te loolu musiba la. Lan la Alquran wax? Wa in taifataani min almuminina iqtatalu, lu mu ci teg? Fa aslihu baynahuma, fa in bagat ihdahuma ala al uxra Fa qaatilu allati tabgi hatta tafia ila amrillah. Mbokk, ay mbokk jullit toog, seen jubluwaay du dara lu dul jubale leen yéen ñaar. Da ngeen a waroon a am kersa jooy ba xam ni torox ngeen. Fekk àgg ngeen ci ñu leen di jubale, mooy torox am na. Saxaaba yi day bu ñu réeroo woon, bu yonent bi teg kàddu rek pare nañ, dellu ginnaaw, dellu ginnaaw. Bilal ibn Rabah, Abu Zar daf koo xas ne ko yabna al aswad. Loolu jubluwaay bi mooy da ko bëgg a dénigrer, tuutil ko, ne ko doomu ku ñuul ki. Yëf yi metti Bilal, am ñu jóg dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñëw ne Abu Zar, ndeke jikkoy ceddo gi ma foogoon ni set na ci yéen, ba léegi setagul, ba léegi setagul. Mbokk, Abu Zar nekk fa naan ko xam nga mais quoi, dafa daw rek jëm ci Bilal, àgg rek tëdd tàllal lexam ci suuf, ne ko Bilal, joggil sa tànk ci sama lex, yaa ma gën ba faw. Bilal ne ko déedéet. Ah, loolu lu muy tekki mooy baalu àq ak teel a dellu ginnaaw, ndax ñoom xamoon nañu liggéeyu seytaane, mënu leen a ñàkk a dugg, waaye bu leen duggee dañuy gaaw dellu ginnaaw, dañuy gaaw dellu ginnaaw. Fa raja'u ila anfusihim. Aws ak Xasraj, Aws ak Xasraj xuloo nañ ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog benn journée ànd toogandoo ci buntu jàkka ji di waxtaan. Ibnu Salul seen ko ne ah, leeda bu continuer ñun yahud yi suñu place danañ ko perte ci Madina, xaaral ma jaxase leen, nuyu leen ba ñu fay ko. Mu ne leen anasiitum yawma Bu'aas, da ngeen a fàtte seen xare ba ngeen defoon. Xare Bu'aas moo gënoon a metti ci diggante Aws ak Xasraj. Bi mu ko defee rek ñi ñu gañe woon tëb, hey, bu amaatee ñu xam revanche la ñuy jël, danañu fayu. Ñeneen ñi ne leen bu amaatee fa ñu jaaroon la ñuy jaaraat. Coow li commencé tàmbale, ñu ne suyuufa suyuuf rek, jaase yi commencé génn. Yonent bi daw ne leen ah, yéen a gën a gaaw a dugg ci alku, man ma nekk ci seen biir, ana bayna dahraanaykum, ngeen di xuloo ba nar a àgg fii. Ñooñu xam nga luñ ko fajee? Ku nekk sànni jaaseem jooy lëng moroom. Ñii ñoo nekkoon xeet wuy dégg ak ceddo liggéeyul woon ci seen xol lu leen jaral ñuy gam-gamle waxu yonent bi ak seen xol. Kon bu la nit bëggee jubale ak sa moroom, da nga war a jooy daw bunt. Te ñaar ñu tongoo, yonent bi ne ka gën mooy ka njëkk a dindi tongoo, ka njëkk a nuyoo, ka njëkk a joxe loxo, ka njëkk a joxe acte. Waaw, seytaane mën naa non non non, da lay toroxal nang déedéet, yow defal xam ni sa borom daf laa sant nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax mbokk yi, borom bi ne maa kaana lahumul xiyaratu, benn choix amuleen ko ci tànn ci li Yàlla bëgg. Kenn amul. Li Yàlla bëgg laa ni mooy am. Kon subhaanallah, sell ñeel na Yàlla, wa taala ëpp na, wa taala màgg na wulis amma yushrikuun, lanu koy bokkaale ak lu munti am, lu mu la munti def, lu mu la munti wax. Mbokk, jéggale dafa am doole.
Dañoo war a dem ba àgg ci état bu waxuma la jéggale, waaye jéllale, jéllale. Xam ngeen lan mooy jéllale? Jéllale mooy mu leer la ni diw daf laa tooñ, nga yëg ko, gestuwoo sax tooñ bi, te yàqul sa digganteeg moom, xaar ma Yàlla desu fi. Yombul de, yombul. Jéllale mooy nga xam ni man Gaajo daf maa tooñ, man xam naa ni tooñ na ma, Gaajo xam na ni tooñ na ma, walla xamu ko, mais du ma ko mës a wan ni tooñ nga ma. Su ma ko séenee, maay njëkk a daw jëm ci moom, ndax doo bëgg di am benn contrainte ak moom. Noonu boo ko defee, seytaane day daw. Waaye boo bëggee ne daf maa tooñ, Gaajo danga ma nangam, danga ma nangam, ñëwoo pour defar, mais buntu yàqu nga jëm. Moo tax Borom bi ne faafu, jéggale leen, wasfaxu, jéllale leen. Moo tax Ali Zeyn Abidin ku doyoon waar la, di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ci xaleem yi ku ko doon sottil ndox muy jàpp. Siwo bi weñ la, te moom nit ku xees pecc la. Jaam bi daw di ko sottil, mu ne bismillah di jàpp. Bi mu ko defee, satala bi walla siwo bi wadd, ne tépp ci kaw baaraamu dey bi, deret dina car. Mu xëcc tànk bi, xool ko, xool jaam bi, bët yi xonq, mooy xoolu ku mer. Xool ko, xoolu ku mer. Jaam bi tiit, waaye dellu ci Alquran. Dellu ci Alquran mooy ne ko Borom baa ngi tagg wal kaazimiina al gayda. Ñoom boo leen woowoon ci Alquran, duñ leen ne gënoo maa xam li Yàlla wax. Déedéet, dañuy tiit, ndax toujours day beesaat ci ñoom. Xam nga ne Ali moo raw jaamam bi, moo ko ëpp lépp, waaye seytaane mënu ko, moom naa ko gënoo ma xam Alquran, ma fontoo, dama lay nangam. Waaye xale bi daf koo rappelé rek, wal kaazimiina al gayda. Yàlla ngi tagg ñuy nëbb mer. Étape la boo xam ne ku ko xeex metti na lool ak a metti, waaye boo ko réussir rek sant Yàlla. Mbokk, nañ leen ci xeex. Mbir yi du ay wax rek, ñu ñëw toog wax rek, ku nekk jël dem, mais day ànd ak ñu koy appliquer. Man dama koy jéem a appliquer, mais damay xam ni metti na. Fa la alhamdu, maa ngi ci jéem a tarbiya sam bopp ci li ma mën. Maa ngi ci jéem a tarbiya sam bopp ci li ma mën. Mooy wal kaazimiina al gayz, wann mer. Mu xool ko ne ko kazamtu gaydi. Waaw, nëbb naa léegi sama mer, waxatuma dara. Xale bi continuer sotti ba ci yàgg ne ko wal aafina ani naas. Yàlla ngi tagg ñiy jàmmal nit ñi, jéggal leen, baal leen. Mu ne ko afawtuka, jéggal naa la. Xale bi ne ko wallahu yuhibbul muhsinin, Yàlla ngi bëgg ñiy def njekk. Mu ne xënet xool ko ba ci yàgg ne ko a'taqtuka lillah, ne ko goreel naa la te Yàlla tax. Ma ne ah, tooñ bi day mujj naa jur jàmm, ndax tooñ jóge ca nekk gor, loolu lu rëy la. Am nañ ci misaal, mag ñi dañuy nettali benn buur bu tàng xol, naqari deret, ku ko def rek ñu woote nat ak nat rek, ku tooñ rek, ku ko tooñ rek ñu dog sa baat. Buur bi dafa yore benn xajam, saa bu amee ay gan da leen di humilier. Bu ñu toggee ba pare, mu téye xaj bi, ñëw ci cere ji ñu taaj ak lekk bi, xaj bi di xam mar bool yi ba pare, ñu doog a yóbbul gan yi. Am na doole, li ko wër kenn ñemewul wax.
Waaye lu ndaw mu rey ci nit, lu mag mu rey ci nit. Ah, géwélam bi ne lii day metti na ma, nan laay def ba mu dañ? Nit ñi di ko waxtaane. Géwél bi tëral plan, bàyyi ba mu am ay gan, nit ñi bari, ñu taaj lekk gi. Comme géwél bi mooy sottil nit ñi ñeex bu ñuy lekk, géwél bi doon sotti ñeex, ñeex mi xaw a laal yére buur rek, buur funk tëngut xulli ay bët. Waa ji taxaw rek, nit ñi yuuxoo, waa këram jooy, ah diw dee na, buur rey na ko. Géwél bi demaat jëlaat këllu ñeex bi, ñëw ba tiim ko, nekk ko xëpp ci kawam. Gaa yi ne xay, yow yaa ngi def musiba, pareegul nga defaat ko. Buur bi ne nañu woo borom nag bi ki ko war a rey, ndax kii daf maa yàpp. Saa buñ doon rey nit, balaa ñu laa rey, li nga def lu la ci dugal la ñuy wax. Nit ñi toog, ñu ngi yeew géwél bi. Diw, li tax li nga def nga def ko? Mu ne yéen ñëpp xam ngeen ko li tax ma def ko. Kii di buur, di doomu diw ak diw ak diw ak diw ak diw, tagg ay maamam ba jeexal. Ay maamam musuñoo def lu ndaw, musuma koo xam moom mi muy def lu ndaw. As kuddu luusu ñeex laal ko, te may géwalu juddoom, mu nar ma cee rey, deram di yàqu ba faw. Loolu duma ko nangu. Moo tax ma jël xëpp ko lépp. Bu ma reyee ñu ne jar na ko. Gaa yi ne rek, buur bi tëb di ko xool ba ci yàgg, ne ko yaa rëyu tooñ te rafet noo jéggaloo. Tooñ bi rëy na, waaye lan moo ko indil jéggal gi? Mooy gis nga baat bi mu wax moo tax buur bi rus. Soo ma reyee ci toq ñeex bu taq sa yére, dañ lay xas. Kon naa def lu jar nga rey ma, nga rey ma, kenn du la xas, wala nga baal ma bàyyi ma, ma mucc. Loolu lu muy wane mooy nit day moytu di xeex ak kibre. Kibre, rëy baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax borom bi ne yonent bi: wa rabbuka, sa borom, yaalam, moo xam, maa tukinnu suduruhum, li nëbbu ca seen xol ya. Moom Yàlla rekk moom moo ko xam. La fa nëbbu sunu xol yi, li fi ne, Yàlla rekk moom moo ko xam. Sa xel lu ci jaar bala nga koy jàpp, àgg na ci borom ba pare. Ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kon Yàlla moo xam lépp. Waaye wa ma yu'linuun, la ñuy feeñal ci tayeef di ko def, Yàlla xam na ko. Xam nga ki xam li nga nëbb, la nga feeñal kenn waxatu ko. Kon Yàlla lépp la xam. Lu tax? Wa huwa, moom day, Allahu, mooy Yàlla. Laa ilaha illa hu, amul benn borom bu dul moom. Moo taxit lahu lhamdu fil ula, ñeel na ko ak cant ci àdduna, ala nicmatihi wa ihsaani. Teraanga bi nu Yàlla defal dafa jar ñu koy sant. Mooy nekk gi ñu nekk nit, dund bi ñuy dund, waaye xéewal gi mu ñu may ba ñu mën a daje ci jàkka, nekkuñ ca dansin ya. Ñenn ca dansin ya gënuñ na leen, gënuñ leen, ndax ñun mënoon nañoo nekk kenn ca ñoom, waaye Yàlla defal ñu teraanga ba falillaahi alhamdu. Lu mu metti metti, dañuy ñëw ci bërëb ak lu ñu jon sonn sonn di daje ci néegi borom bi subhanahu wa taala.